Dafa cet. Waaw waaw. La ilaha illallah. Waaw waaw. Ndeysaan. Wuri wa dem na kaw ba dem na ngantaali. Ku war na mbaam. La ilaha illallah. Waaw waaw. Ambiance bi dafa neex.
Ambiance lamb ngay am.
Ñu ngi ambiance bu rëy lee.
Ambiance ngay am foofu.
Waaye di bëggee waa Baol TV gi yëpp.
Waaw waaw, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax Abu, yow itam.
Waaw. Ndeysaan. La ilaha illallah. Xoolal ma lii. Ndeysaan. Ambiance baa ngoog Lamine. La ilaha illallah. Xale yi ay ndaanaan lañu. Xoolal ma lii. Ndeysaan. La ilaha illallah. Waa ndeysaan, séeréer saa yu noonu di yëngal. Jërë ngeen jëf mbokki lamb ak mbokki amateur yi Salam Baol TV. Amati nañ mbégte ak kontaante. Nee na sax suñu lay demee. Lamine, ñu avancé tuuti. Ñu xool xale yi. Séeréer si yëngal na. La ilaha illallah. Waaw waaw. Ndeysaan. Blindé ngi nii. Waaw waaw. Ambiance gi jub na. La ilaha illallah. Cero cer gi gin. Ah, xale yi te dañoo yëngu lool. Lamba xewle. Dañ koo namoon. Waaw waaw. Dañ koo namoon lool. Ñoo namoon lamb ji. La ilaha illallah. La cer gi gin. Naa la journée Fallou Ndiaye bi tey di ligue simple. Ñu teg ci 4 millions. Xale yaa ngi nii ndeysaan. Oh waay. Lamb ji yëngu na. Wuri wa dem na ke wax ma dem na ngan tàlli. Bakk war mbaam. Mbay orka ngi nii. Mbay Jin. Nuyu naa la.
Abu Gaar.
Ñu gisee journée Fallou Ndiaye bi?
Waa, gis nga neex. Abu, ñun ay champion lañ. Abu, lamb simple dafa neex. Barki Sëriñ Touba Mbacke.
Lii dafa bokk si loo xamante ne day indiwaat cosaan ci lamb.
Barki Serigne Touba, Abu, dañoo toog un an bëruñ Abu. Abu, lii gars yi ko namu. Abu, il faut ñu war ñu liggéey tey.
Tey noo gisee 4 millions yi?
Ah?
Noo gisee tey 4 millions yi?
Waaw, wuy ma. Jël ko yóbbu Géejawaay rek. Waaw, incha Allah.
Waaw. Nee na 4 millions jël yóbbu Géejawaay. La ilaha illallah. Waaw waaw. Xale yaa ngi fecc, mu ngi yëngu. Xoolal ma stade bi. Ñu ngi arène nationale. Ndaanaan yaa ngi nii, xale yaa ngi. La ilaha illallah. Waaw waaw. Wura cer gi gin. Oh. Lamine, ñu avancé.
Ma xool booy. Nee naa la tey lamb ji. La ilaha illallah. Waaw waaw, xale yaa ngi nii. Ñii avenir u lamb lañu. Yaakaar ñu leen lu dul lamb. La ilaha illallah. Waaw waaw. Ndeysaan. Caatu Waalo. La ilaha illallah. Caatu Waalo, nuyu naa la.
Fay naa la, fay naa la.
Noo gisee tournoi bi?
Waaw, bu ko jël rek, bu ko jël. Loolu ma fi indi de. Ponkal rek laa soxla, loolu ma fi indi. Dama ko bëgg a jël ci kàttanu Yàlla yonent, incha Allah. Te gëm naa ko. Waaw.
Jaajëf Caatu Waalo. Ponkal yi la soxla nee na. Na ponkal yi ñëw. Sama jigéen pël bu rafet a ngi ne toog, borom Bawal TV. Naa leen fi nga am en direct fii ci Bawal TV. Di lamb ju neex. La ilaha illallah. Wuri wa dem na kaw, waxi ma dem na ngantaali. Bakk war na mbaam. Bu xale yi roofoo lamb ji neex. Ndeysaan. Baye ma Njaay.
Maa ngi lay ziar.
Tey noo gisee journée Fallou Ndiaye bi nga xam ne mooy 4 millions tournoi ligue simple bi?
Waaw, macha Allah, kontaan nañ, suñu xol sedd ak ñu fekk ñuy ree. Doon ñu amateur yëpp a bëgg. Li lañ doon ñaan Yàlla mooy jàmm am, lamb ubbiwaat, ñu ñëw dund ambiance, suñ passion. Lii mooy suñ cosaan, mooy suñ culture. Ko gis Manga 2 tey, gis Bira Sène, ñoom ñëpp ñëw. Nga xam ne tey lii mooy li nga xam ne moo bokk su ñun. Tey dañ ciy fier. Liñ man rek mooy ñaan Yàlla nit ñi ñu gën a respecté mesures yi. Comme Manga 2, gis nga dañu respecté distance bi, jëlal distance bi, Manga 2 bàyyi 16 minutes, takk suñuy masque. Waaw, loolu moo ci am solo. Ñu ñaan Yàlla rek jàmm am, xale yi bëre, parce que mooy seen métier te ñu ngi am yaakaar di ci dimbal seen njaboot. Kon ñu leen di encouragé di wax ni Yàlla jàmm yàgg. Fee jaajëf.
Jërëjëf. Suñu papa ngi nii, papa maa nga, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Mais respecté nga tey distance yi?
Non, dama am mbégte lool. Ndax soo gisee suñu doom lu muy def ci ndëne yi, sa yaram day daw. Ndax la lamba commencé là avec la lutte traditionnelle. Kon yaakaar naa ne lamba desalatu ñu dara. Donc di woo amateurs yi, di leen sant bu baax a baax ak seen tawaay bi. Yaa gis sa bopp discipline bi ñu am ci lamba ji tey. Kon nag ñu ngi leen di remercier. Ñu xam ne lamba suñu cosaan la, demuñ ko jéegaane fenn. Kon yaakaar naa ne ñun ñëpp dañ ci war a jàpp. Di remercier
Jërëjëf Pape.
les amateurs. Maa ngi leen di gërëm.
Maa ngi lay nuyu.
Waaye maa ngi lay fay.
Nomb nañ la lool ndeysaan.
Mais maa la raw, maa la raw fils nag. Yow Abu, da nga maa bàyyi.
Wala bañ du bàyyi papam.
Da nga maa bàyyi. Yow sama fils nga, mais da nga ma bàyyi. Mais maa ngi lay ziar bu baax. Di la tatagal, di jox sa wàccuwaay. Mais xam nga affaire yi ni mu demee woon rek. Affaire yi téye ñu. Yàlla mi dara tëwul. Ñu nekkan ci ay affaire. Nekk suñu liggéey nag boobu ba léegi, comme ni ma koy waxee rek. Parce que lam moom, même bu tëjee tamit, yow promoteur bi da ngay nekk ci ay yeneen activité. Boobu ba léegi nag ñu ngi suñuy activité. Ah, di ñaan Yàlla comme saison bi ubbi na, ñu delloo mbatt sa ndax la rek. Waaw, loolu daal laa ci xam fi mu toll nii. Maa ngi ñëw nag mois de juin ci kattanu Yàlla. Waaw, maa ngi ñëw. Benn 4x4 laay teg fii ak benn scooter.
La ilaha illallah.
Maa la wax loolu, scooter bu mag.
Loolu da ciy baax na, xale am oto wala am moto.
Non, 4x4 bu rafet laay teg ak benn scooter bu soobee Yàlla mois de juin. Maa ngi waaj ay yeneen combat aussi tamit ci kattanu Yàlla. Maa ngi dox ndigal ak njaaytin. Waaw, maa ngi koy dox ak yeneen ak yeneen daal.
Dinaa ñëw ki ñu waxtaanee loolu.
Abu, da ngay ñëw ñu waxtaan ak yeneen ak yeneen. Yow sama fils nga. Jaajëf.
Kii di ku baax la ndeysaan. Di Amadia. Naa mu tëgg journée bu am solo. Amadia, dañoo gisee lamb ji.
Waaw, mais sant Yàlla rek, doom ndey, maa ngi nuyu di la siyaar quoi. Tey nee naa la Sénégal ñoo namoon lamb. Tey boo gisee lii nga xam ne tey lamb dekki na. Fallou Ndiaye tey dekkalaat na lamb. Fallou Ndiaye Bawol Bawol bi dekkalaat na lamb. Te day jëm sa kanam de. Danoo namoon lamb, namoon lamb. Sénégal ñoo namoon lamb. Lii mooy lamb, xoolal lii rek. Tey xol dafa sedd. Dañ koy ñaan Yàlla journée bi Yàlla na mel ni yeneen journée bi quoi, si barki yonent bi. Mais lépp rafet na daal.
Jërëjëf. Jàmbaar ci woone ba am ngeen jàmm. Tey noo dundee lamb ji, doom nday?
Namu naa la. Yaa ngi am jàmm. Sey sama doom ndey.
Tey kontaan nga, lamb am na, xale yëpp mu bëre, xale yi ñoo namoon lamb lool. Tey noo gisee lii?
Waaw, lii suñu fierté la, ndax tey fii la ñu dooree. Buñ ñëwee tey doon amateur lañ doon, tey dañoo ñëw pour seetaan, bégal xol yi, di sant Sénégalais yëpp, ndax lii dafa rafet, lii lañ yàkkamti woon. Di ñaan jàmm yàgg Sénégal, ndax jàmm ci la lépp xaj. Ginnaaw Yàlla amuñu lu dul Sénégal, te bu jàmm amul lii mënul am. Ñuy santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, ah, di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi, lépp doon jàmm. Ñu lay bégee bu baax, doom ndey.
Borom baax nga, sama waay nga.
Yow borom baax nga, gaynde nga, da ngaa ñeme dëgg. Jaajëf.
Jaajëf. Njambaan.
Bëgg naa la doomi, naka la?
Ci loo nekk?
Waaw, lépp naaj kay.
Noo gisee tey su tey, noo gisee lamb ji tey?
Waaw, mais xam nga ñun lamb mooy sunu sport national. Te dañ kaa namoon. Te jàmm ci la lépp xaj. Waaw, moo tax tey ñu ñëw feexal sunu xol quoi, ñun lamb rek lay am. Waaw, comme que mënuñu wàcc, ñu ñëw seeraan si, xam rek mooy loolu. Waaw.
Ci kam tuus dañu mën a wàcc def tuus.
Waaw, dañuy wàcc après yëngal, dañuy wàcc yëngal, waaw. Incha Allah dañuy Jaafa gaynde yi.
Jaajëf.
Jaafa.